88 628 98 98, 33 841 22 33, jotaayu wax sa xalaat, ñu daal di ciy tàbbi. Accident yi ci la daal di bokk tey jii, lu ëpp 12 ci ay nit daal di ci faatu, ak itam inondation yi ba ci Covid 19 bi, feebaru mbas mi ak law ga muy law. Ci ponk wax sa xalaat yi ngeen mën ci àddu. Auditeur bu jiitu ci ligne bi, ñu daal di koy rek jël, Pape Laye, biir réew mi ak bitim réew. Allo.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatullah.
Oustaz Adama, man la Chérif.
Chérif, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di nuyu, di nuyu waa Sénégal yëpp.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Maa ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala, Allah azza wa jal, mu aar Sénégal, aar Amérique, aar adduna bi yëpp. Oustaz Adama, man lii moo tax ma bàyyi président Macky Sall. Il n'est pas un leader, c'est un président mais du leader. Mais man xam naa dans l'administration de président Macky Sall des jeunes très compétents, très intègres, ñoo xam ni ki fii la ñu nekkoon, ñu jël si leen fii ñii France, ñoo xam ni ki man j'ai cheminé avec eux, dama leen a xam. Ñu indi leen foofu, mais tekkiwuñu fa dara. Parce que seen xam-xam duñ leen bàyyi ñu def ko, dañ leen di guider, téléguider. Mais buñ leen bàyyoon ak seen xam-xam, Sénégal dina avancer. Mais dañuy li ñuy wax ni Macky Sall day rey ndaanaan, loolu moo ci am. Boo ñëwee doo développé li nga jàng, li nga xam, daf lay conditionné ci politique politicienne rek la lay dugal. Lan transport bi, lan moo ci réussir? Nada, dara. Lan moo réussir ci santé bi? Dara. Lan moo réussir ci école bi? Dara. Mais comment, après 10 ans de règne, ñun du lii moo taxoon ñu fal ko, parce que au moins mënoon nañ ne ah, moom de la dina ci yee yëpp, mais éducation bi vraiment ñu ngi koy sant, ñu ngi sant yàlla, wala santé bi vraiment ñu ngi sant yàlla, wala transport bi. Mais dara, dara, dara. Loo wax rek ñu ne ah, def na fii dara de, def na fee dara de, te sur des surfacturation, sur des surfacturation rek. Milliards réew mi yëpp tasaare nañ ko seen biir ñoom. Fii ba 20 ans ñoom dootuñu pauvre. Bu la neexee bu ñu liggéeyati, mais la population continue di pourrir. Xoolal Dakar, même Dakar mënuñu ko def ay drainage yoo xam ni ki nit ñi dinañu mën a xëy dem liggéey. À Dakar même, après 25 ans, 24 ans ci ñaari régime yi fi nekkoon, ba pare ngeen ne ñun ñii dañuy liggéey, ñun ñuy tukki di dem fu nekk ci àdduna bi jàng ko, ñenn ñi ñii ñu ngi liggéey. Bàyyi leen nax seen bopp. Gis nga, yàlla du leen wàcceel ay malayka pour ngeen defal seen réew mi. Dàq leen ñooñu nekk foofu yëpp, ngeen changé leen, ngeen indi ay nit ñu bees, ngeen essayé leen. Bu ñu deful lu ñu war a def, ñu dàqaat leen, indi ñeneen ba ñuy am ñi nga xam ne ki ay liggéeykat lañu. Réew yi yëpp loolu la ñu def, mais duñu statuer rek ci ñoo xam ni que dañ lay jëndal xar, jëndal la ceeb, jëndal la suukar, nga ne di tàccu rek, di tàccu rek. Jóge leen ci loolu bu ngeen bëggee seen réew mi changé, parce que am na ay doomu réew mi ñoo xam ne qui sont très potentiels, même ñu ànd ak Macky Sall. Man je le sais, je sais, mais du ñu def li ñu jàng, parce que Macky Sall liggéeyul, politique politicienne rek lay def. Ay Idrissa Seck jël leen jox leen ay 9 milliards par an ACC. Jërëjëf.
Waaw, ñu jaajëfal ko moom it, daal dinay matal si millième. Ñu jël keneen, Pape Lay, 88 628, jotaay wax sa xalaat. Allo, allo, salaamaaleykum. Allo, allo, salaamaaleykum. Allo.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, sëñ bi.
Oustaz Adama.
Waaw.
Adama Dieng moo lay nuyu fii ci Touba Mbacké.
Adama, ñu ngi lay nuyu, waa Dieng.
Maa ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yow. Ñaan sama kàddu fekk ñëpp ci jàmm. Di nuyu mbooleem ñu dégg rajo bi rek, rawatina sama mbokk yi Kajoor yi. Oustaz, président Macky Sall, c'est une vraie leader pour man, parce que jàpp naa ni ku gis mbas mi ni mu mel ci àdduna bi ak taxawaay bi nga xamante ni moom la ci am, jàpp naa ni kooku c'est un leader incontestable. Moom kay lenn fi nekk, nga ànd ak moom wala nga contre ko. Loolu ñaar yëpp nag, kenn ku ne am nga ci droit. Waaye jàpp naa ni ku mën a tabax ñeenti hôpital ci 2 at, hôpital niveau 3, jàpp naa ni loolu wax dëgg yàlla leader si dëgg moo koy def. Loolu jàllee nag, may gën a sensibiliser Sénégal yëpp rek ci mbas mi, ndax jàpp naa ni feebar mi ngi ci dëkk bi tam mi ngi rey. Li muy rey nag, jàpp naa ni Sénégal yi kenn ku ne teg ni ci sa bët. Kon jàpp naa ni lii fi nekk muy ñàkk yi, ne ñëpp daw wuti ci.
Te moytandiku yàqkat yi te diglu borom xam-xam yi, ndax jàpp naa ni yàqkat yi bàyyeegun trop te toujours ñu ngi wax. Te jàpp naa ni feebar bi moom, képp ku la koy cofloo wala mu lay wax nga di ko sàggane rek, mi ngi lay rey. Ndax jàpp naa ni feebar la boo xamante ni li muy def Sénégal yi yëpp gis na ko. Ñun nag ñu ngi rafetlu bu baax taxawaayu président Macky Sall ak ministre de la santé. Bu loolu jàllee ci wàllu accident yi, Adama, man damay soññee toujours rek ci permis à point yi, di wax ni ci ministre bi jóg, président de la République na ci jóg. Ndax chauffeur yi moom, wax dëgg yàlla, tubaab yi gënuñu noo ragal, gënuñu noo ragal yàlla. Ay sanction dong la ñu ëppalee, faaw ñu di leen sanctionné, parce que li ëpp ci accident yi ay indiscipline ñoo koy def. Ndax études yi génn wane na ko bu baax a baax, wane na ni accident yi lu néew la ci tali bi def, lu néew la ci oto yi def. Li ëpp ci li fee accident yi, chauffeur yi ñoom ñoo koy def. Kon nag faaw ñu di leen teg ay daan pour ñu mën a bàyyi li ñuy def, Oustaz Adama. Jërëjëf.
Ok, mu ngoog di jàngatam Pape Laye. Ñu wéy ba tey ci ponk yooyu ñu jukki, wàllu accident yooyu le phénomène inondation yi ba ci Covid bi. Keneen, allo.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Adama, na nga def?
Waaw, maa ngi fi.
Maa ngi leen di nuyu Socé, Pape Laye ak Assane, waa Sud FM yëpp.
Ñu ngi lay fay.
Man la Mar américain di woote fii ci États-Unis.
Ñu ngi lay nuyu, waa Mar.
Adama, affaire accident yi. Gis nga policiers yi ak gendarme yi. Ñoom defuñu seen liggéey. Am na ci côté boo xamante ne ñu ngi def liggéey intérêt personnel. Mais liggéey pour population bi defuñu ko. Parce que ñoom dañ leen di fay chaque weer bu dee, ñu war a dem taxaw ci tali bi wala war a yor sécurité réew mi, lu ci bëri defuñu ko. Ndax xale yi dawal oto yi dañuy dawal di yor seeni téléphone, di ci woote, di ci seetaan ay théâtre ak yokk musique bi. Ba léegi chauffeur bi nga client bi nekk sa gannaaw sax wala ki a nekk ci biir oto bi sax du la mën a wax dara, parce que li ñuy def teguñu ko fenn. Li ñuy def teguñu ko fenn ba waral accident yi nga gis muy am. Gis nga tey ji bi ñu xëyee, accident bi ñu nettali fële ci côté Ndioum, ñu ni 14 personnes ñoo ci faatu. Loolu dafa metti, te chaque jour ay accident yi metti di am ci réew ma. Léegi nag dañuy ñaan état bi na ci taxaw. Xale bépp buy dawalati oto ak koo mënti doon, boo fëlee nit, waxuntuma laa nga rey nit, dañ laa war a jàpp tëj la, suspendre sa permis, dootoo amati permis. Te tëli yi ñu jéem koo defar. Nawet bi mi ngi ñëw, waxoon nañ ko fi daaw, wax ko fi daawaat jéeg, waxaat ko ren, fekk ko te yàlla may ñu wér. Macky Sall bu dee moom la, Sénégalais yi ci inondation la ñuy dëkk. Kër Massar daaw gis ngeen coono bi Sénégalais yi daj ci inondation bi, amul dara luñ ci def. Bu xëyee di politique, jël alal réew mi di ko politiquer, naan corona am na fii, corona am na fii, nit ñi demuñu dikk ñu, kenn lekku kenn naanul, muy def lu ko neex, loolu tegu ko fenn. Sénégalais yi nag ñoo war a am fulla ak fayda. Ah, nañu jóg jàkkaarloog Macky Sall, wax ak moom ak régime bi. Waaw, nit ñi sonn nañu. Ah, te nag ku sonn ku sës, il faut nga ŋaang wax. Li mu nekk nag dañ ko cee bàyyi moomu réew mi. Di leen nuyu, di leen ziare.
Ok, Pape Laye, ñu wéy ci wax sa xalaat bi, xaarati keneen ci yooyu les ponk wax sa xalaat biir réew mi ak bitim réew. 88, allo, allo, salaamaaleykum.
Allo.
Allo, waaw.
Allo.
Allo, waaw, ñu ngi lay dégg bu baax. Allo, sëñ bi, fi nga nekk dafa bari bruit. Waaw, xam naa bu fekkee mu ngi ñuy dégg, fa mu nekk moo xaw a bari bruit. Xam naa bu xawoon randu tuuti rek ñu déggante, mu joxe xalaatam. Allo, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum, Père Adama Ndiaye.
Waaw.
Waaw, ñu ngi lay siyaare, Babacar Ba, Amérique du Nord.
Waaw, Babacar, ñu ngi lay nuyu bu baax. Waaw.
Ñu ngi lay siyaare bu wér a wér.
Ok.
Siyaare Pape Laye, ñu bokkal liggéey bi yëpp.
Waaw, merci.
Waaw, doon wax ci accident yi rek. Xam nga accident yi moom, maanaam permis à point yi du ko faj. Accident yi maanaam âge bi ñuy jox transport en commun moom lañ war a yokk. Waaw, ak bi ñuy jox transport en commun moom la ñu war a yokk, bi ñuy defal transport en commun aussi. Âge bi ñuy retraité itam, bi nga xamante ne nii ndax boo commencé am 45 ans, 40 ans rek ñu commencé laa yokkal 3 ans. Foofu nga xam ne yow fi ngay gën a mën a sa kii fi lay gën a mën a fi ngay gën a mën a dawalee, foofu lañ lay retraité. Te am na ci parce que bu ko chauffeur yoree, xel mi njabootewut, xel mi ci fo rek lay nekk. Chauffeur tam am nañ ci lépp daal, gouvernement bi daal man moo yor responsabilité bi. Ndax boo ko xoolee, maanaam li ñuy def, gendarme yi bu ñu monté taxaw benn place, chauffeur yi am na secret bu Def boo xam ne bu gendarme yi nekkee ci yoon bi, dañuy xam ne kat gendarme mi ngi barab sàngam, alors bi nga daan daw da nga koy wàññi. Mais dañoo war a changer loolu, parce que loolu dafa yàgg, loolu dañ ko war a changer. Patrouille nga xam ne dañuy yor oto, topp ci kaw oto, xool alors bi ngay daw, ñu arrêté la, jàpp la, bu nga jege nga fay. Bañ a arrangé arrangement bi tam li yokk affaire yi ci la bokk. Gendarme yi mën sale ñu leen jox reçu yu mat, ñu doore ko ci seen oto. Boo ëppalee li nga war a daw, boo ko dawul, buñ la jàppee fay la nga fay, parce que yar nit moom ci xaalis bi nga koy kii rek. Américain yi duñ sonal kenn, waaye ñoom ne lay fayloo rek. Bu ko defee boo ragalee fay dootoo daw. Te ñoom ñooñu duñ ay tali, te li ñuy daw foofu ñoom duñ koy daw fii nii. Fii ngeen daa daw 70 doo ko passé, 60, 70. Ñoom ñu gën ay tali foofu dina ñu lay yow benn waar rek nga wax di ci daw.
Jërëjëf Babacar. Kon ñu xaarati keneen mbokk moom woote bitim réew. Keneen ñu jël ci ligne bi, Pape Laye, ñu woy ci jotaayu wax sa xalaat bi. Am na auditeur.
Asalaamaaleykum.
Waaw, waaleykum salaam sëñ bi.
Waaw sëñ Adama, ñu ngi lay ziar, na nga def?
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Jaajëf waay, ñu ngi lay ziar bu baax. Sëñ Adama, man dama bëggoon wax ci accident yu bari Sénégal rek.
Waaw.
Sénégal, gis nga accident yi, 70 % lépp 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 yoon bu bon moo ko waral. Parce que Sénégal normalement war nañu mën a defar ay autoroute yu baax, yoon yu baax, ba pare encore itam permis de conduire ni ñu koy joxee baaxul. Parce que man am na fu ma dëkk Sénégal, jëru may wax tur bi ñuy xam foofu, da nga dem jënd permis, boo yore sa xaalis, boo ñëwee même doo mën a dawal tuuti ngay mën a kii rek, billahi da ngay jënd permis. Benn ñaari bi encore inondation bi am Sénégal chaque année, mbënn mi day am foofu noonu en tant que capitale. Xam nañ ne sax des fois mu taw mu taw, mais taw bu mu taw bu tawee tuuti sax Sénégal fépp ay inondé. Te vraiment loolu wax dëgg yàlla ci réew mu mel ne Sénégal nag war nañoo dépassé foofu en tant que capitale Dakar. Ah mais di yoon, mais gis nga naa la xamal leen ne avant ñuy am indépendance sax la Sénégal gënoon ko bi ñu amee indépendance léegi. Depuis ci Senghor ba ci Macky Sall mi, ñoom ñi fi nekk ñëpp liggéey dañuy politique rek, xaalis kese la ñuy wut, wutuñu leen xaalis kese. Gars yi dañuy luubal ci ay milliards, buñ ko indiwaatoon ci réew ma, billahi Sénégal dëkk bu nekk duñ am, duñ jooy dara, duñ manqué dara. Sénégal bëriwul 17 millions xaw ma 16 millions nit bëriwul. Tubaab yi ay ñaata millions, ay 70 millions Allemagne gi ma nekk xaw ma. Ah te fii dara manqué wu fi, dara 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 lu manqué. Mais Sénégal boo gisee accident yi bari, tëri yu bon yoo xam ne fii booy dajeeg oto bu mag guddi sax da ngay taxaw wala boo moytu la yàlla xam daal doy na vraiment wax dëgg yàlla. Suñu politiciens yi ci boppam ñoo ñu war a dimbale te yàlla tax, parce que liggéeyuñ dara dara, ñoom seen bopp rek. Te montoon ñu ngay gis gars yi di leen jiñ ay milliards rek, ay milliards, ñoom ak seen njaboot kese, amuluñu benn njëriñ. Vraiment Sénégal bu sonnee ginnaaw yàlla ñoom rek ñoo ñu sonn. Jërëjëf suñu aadama, jërëjëf.
Ok, mbokk moomu jaajëfal ko Pape Laye. Ñu woy ba tey ci jotaay wax sa xalaat bi. Bu ñu ko waxtu yu mayee ñu jël auditeur yeneen yi ne ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum.
Waaw Adama.
Waaw.
Na ngeen def?
Waaw, ñu ngi fi.
Gis nga Adama, lu ñu mën di wax. Oto yi accident yi nangam nangam du teel yi bon du, mais gis nga inconscience ñi ma ñàkk maa dawal. Ak oto yi bon moo fi nekk, nga waxante dëgg. Mbir boo ci wax da nga ci wax loo xam il faut nga yëngu ci oto pour xam gis oto yi techniquement, yow nga xam oto yi condition yi nekk pour daw ci réew mi. Oto ab Ndiaga Ndiaye buy def 40, 52 places wala 50 places di freiné ñaari roue avant wala ñaari roue arrière. Ma ne na wax ci oto yi, oto yi dañoo baaxul, dañoo waxante dëgg. Kenn ku nekk am nga mbokk mi oto, mais oto yi baaxul ñu te nanguwuñu leen réparé. Léegi gis oto Ndiaga Ndiaye bu xëy daw soo gën soo ñu koy laaj ay versement 10 000 francs mu koy të, boobu oto baax na. Bu toog Ndiaga Ndiaye mun doo mën a xëy versé 2000. Ah loolu mën naa nekk. Oto bu la xëy di versé 40 000, 45 000 francs, nga dema daw dama mënut a versé léegi 15 000 francs yu mat. Ñu bàyyi leen ñu nekk tey bi di karan karan ñi rek. Oto yi da ngay gis bu ñuy freiné ñaari roue dañuy freiné na maa wax loolu man di wax lu wér la. Ak yeneen yoo xam ne nii techniquement du ma ko mën a wax ci wax sax parce que du fi xaj. Mais ay pont arrière ñu dagg di wàññi di yokk ay demaat bu di nangam ne taxawee rek boo ne nii mu décidé naaw arbre bi ànd ak simli bi dem yoonam ak yeneen ak yeneen. Ah et puis problème mooy Versailles lan la wut ci oto ba muy Versailles foo ko mos a gisee. Gis nga ñuy des accident yi étouffement moo leen defee boo oto bi sowee oto bi yëpp ay daj ko kenn doo am foofu foo noyee. Parce que normalement oto yi nit ñi bu ñu toogee dañoo toog am côté confortable boo xam ne lu xaw nga mën a bouger, waaye tënkale nit ñi ba kenn du am foo yëngu. Bu ñu dee da ngay gis ba ñu dajee ko rey nit ñi ba ñu toog mooy ñu ci bëri mooy rey. Parce que ba nga dañu teg di soudé, teg di soudé rek, di soudé rek, bu ñu ne mu dem mu dugg sa put wala si biir fukk si biir nga dee wala mu teg si bopp. Mais oto yi bu ñu teg nii ci wàllu bopp dañoo taxaw ci tey bi xool oto yi. Oto bu ñu ci gisee Versailles ñu dajji ko. Bu fekkee ne bu ñu déglu Versailles du ci mën a génn, mais gouvernement bi leen taxi yi. Mais Versailles boo xam ne génn ci oto, fan la oto wàcce ak Versailles amul.
Njaga Njaay yi wàcc niir nga gis yëpp ay oto baax li ñu lay nekk ñoon pour def ay doomu aadama, dañuy dagg di suude di def ay witi witi.
Ok, jërëjëf sëñ bi, loolu di jàngatam moom itam. Ba tey ñu wéy, Pape Lay, ñu jël auditeur ci ligne bi ci ponk yooyu, accident yi. Allo.
Allo oustaz.
Waaw.
Boy Malika la, na nga def?
Ñu ngi fi, ñu ngi sant Yàlla.
Alhamdulilah, tabarakalla.
Tabarakalla, waaw.
Man de oustaz, maa ngi masawu ci ñi am kii ci inondation bi quoi. Vraiment metti na trop, wax dëgg Yàlla. Waaye oustaz, le malheur des uns fait le bonheur des autres. Man mii day ma daan jàmbat ab tali buñ ma arrosé ndax poussière poussière fii ci Malika. Wax dëgg Yàlla, démb ba léegi moom macha Allah, wax dëgg Yàlla. Poussière amul, temps bi normal na, da ngay tëdd nelaw, doo xalaat dara, doo fëgg ay fauteuil, doo bale, doo def dara. Wax dëgg Yàlla roosel nañu, waaye nag li nga koy bëgg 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 yépp nag, wax dëgg Yàlla am na ñeneen ñu mel, ñu ngi leen di masawu bu baax a baax. Bi ci des mooy oustaz, tawagul fi mu ne, tawagul. Man inondation démb voyagé naa jaar Kër Massar. Mais la ma gis Kër Massar oustaz, bu fekkente ne taw na ndox amaat na, lu gën a pire li amoon daaw mooy amaat Kër Massar, Yàlla xam na ko. Man dama faa jaar, dama mujj waaru sax. Bi ci des ci affaire Covid 19 bi, dama ne woon sax dootuma ci waxati quoi. Parce que jëkk ci am pax sam génn sab jëkk ci am pax sab génn di génn ci biti, dara gënu koy yées ci këru àddina. Yow boo demee ba nekk premier en Afrique, troisième mondial, ngay sàggan ba delloo siwaat feebar bi ci sa biir réew, te ku ko fi indi kenn du kenn ku dul ki fi ne moo ko fi indi, moo ñu lor, moo ko fi indi, moo ko fi delloo si sax laay wax, parce que indi wu ko fi, moo ko fi delloo si waat. Loolu gàcce la. Heure bi tey le ministère de la santé dafa waroon a démissionner parce que il n'a pas fait de preuve. Dafa waroon a démissionner. Kii bu doon tey tubaab la ba léegi, bala ñu ko wax démissionner sax mu bind ab lettre de démission. Ba mu ki fi nekk commencé woon tourner économie te mu wóor ko ni feebar baa ngi fi, la waroon a jël bi rendre démission ni man damay liggéey te bëgguma ko ma yàqal sama liggéey. Bu doon tubaab la ba léegi jël na bi rendre démission bu yàgg, mais fii xamuñ ci loo ko. Mais kii dafa échec, dafa échec. Nañu bàyyi li ñuy wax te ni duut baaraam ci affaire bi. Waxuñu ni moo ko fi indi, mais moo ko fi delloo si, moo rek li nekk Dakar yóbbu ko ci région yi, bay xew ci région yi, xew ci région yi. Moom moomu la, du kenn nag. Waaw, jëkk ci pax nag sab génn génn ci biti moo dal Sénégal ci affaire Covid 19 bii. Accident yi nag moom lenn dong moo fi manqué, sanction. État bi ñëpp ñoo ci bokk yam, sanction rek moo manqué, du leneen. Jërëjëf.
Ok Pape Lay, kon ñu daal di wéy ba tey ci Covid bi, wàllu inondation yeeg accident yi. Wax sa xalaat 88, am na ku ne ci ligne bi. Allo.
Waaw, salaamaaleykum Adama.
Waaleykum salaam, waaw.
Ok, man la Thiam, ñu ngi leen nuyu di leen ziar.
Ñu ngi lay fay.
Di jiital ci jaale ñi nga xamante ne ñoo wàññeeku ci accident bi. Yàlla yàlla yërëm, yàlla xare leen àjjana. Yàlla dafa barke seen njaboot, may seen njaboot tamit xol bi ñu muñee.
Amiin waay.
Bon Adama, xam nga Sénégal des fois doo comprendre. Gis nga tey Adama, ñiy wax ni fi ñu toll nii Sénégal gouvernement bi dafa war a def lii nangu permis chauffeur yi. Tey jii bu ko état bi dafa ñooy wëlbatikuwaat ñu dalaat ci état bi ni état bi amul benn droit nangu permis chauffeur yi. Donc xamatuñu ban tànk la ñuy fecc. Leneen li, nit bu sañee tey Taxawu Sénégal 2012 ba tey le 3 août 2021, nga taxaw carrément, adduna yëpp di lay déglu, nga ne président Macky Sall defu fi dara, sans rouge, sans xalaat sa borom. Adama, c'est grave. Li leneen li mooy que ñi naan def na fi dara, yow fexeel ba nga dindi loolu rek, point, jeex na. Li ñu wax ni tamit aussi tamit état bi day jaay matériel yi école privée yi, kii nu ñu ko waxee ci hôpital privé yi. Ministre bi démb wax na, yow naka lay kii di waxee ci lii rek amu ci benn problème, nga wëlbati nga dal ci état bi. Wala dire que yow kookee li mu wax toujours yu mel noonu ngay bëgg muy dal toujours ci état bi, parce que ki wax démb wax jooju am na ñu dugg amuñu benn preuve ci li mu wax te dañoo dugg dal ci état bi. Bi ministre bi waxee tey déggoo ñu wax. Leneen li, chauffeur yi am noo xamante ne faute état bi la. Police yi il faut que nit ñi taxaw ci buntu garage yi, oto bu génn surtout ci nawet bi Adama, tali bu tooy, yow say pneu jeex, doo freiné mukk ba sa oto taxaw. Amoo xamoo fi nga war a teggi sa tànk. Fi waroon am 34 personnes ñu def 45 personnes. Loolu faute police yi li dañ koy nangu. Il est temps que police ñuy gën a def contrôle nawet. Chauffeur yi na ngeen teggi seen tànk, ngeen seet seen pneu yi. Bakkan dafa fort, benn bakkanu muus boo rey te tey ko bu ëllëgee doo xam xamu ko jëm ak sa borom. Lu état bi bugg a def tey jii, li ñuy wax ne lii mooy solution bi ci transport bi, bu ko état bi jëloon tey dañuy wëlbatiku ñu ne déet warta def loolu, leneen lay def. Donc Adama, ñun yàlla ñu yàlla gën a taxaw sàmm ñu. Jërëjëf.
Ok, jaajëfal ko sëñ bi Thiam. Pape Laye, am na keneen ku des, xëy na sax mu daal di tëj jotaay bi, ñu jël ko ci ligne bi. Allo.
Allo, asalaamaaleykum Adama.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, man la Souleymane, na ngeen def?
Souleymane, ñu ngi lay nuyu, waaw.
Waaw, d'accord. Donc di commencer di jaale ñi génn àddina ci accident bu métti bi am fële rek pour Guédé yooyu, Podor yooyu. Donc comme d'habitude, ah, chaque année nga dégg accident yu métti yi nga xam ne ay doomu aadama dañu ci ñàkk seen bakkan. Man, je pense que ñi ñu mën a dimbale ci accident yooyu, c'est la police et la gendarmerie. Voilà, c'est les contrôles partout, comme ni ko gars yi di faral di waxee ici en Europe. Gars yi, boo gisee ñu ragal, c'est parce que y a des contrôles, y a des sanctions. Sénégal nag, du ma ni contrôle amul, parce que boo jógee Dakar di dem Saint-Louis, pratiquement tous les 10 kilomètres di nga tombé ci benn patrouille de police ou patrouille de gendarmerie. Mais seulement les contrôles ne se font pas de manière sérieuse, parce que gars yi, bu ñu arrêté oto, qu'est-ce que tu constates? Nga nekk particulier wala mu nekk auto de transport, bu ñu ñëwee, bu leen ñu xool état du véhicule, xool pneu yi, ñu xool est-ce que am na signalisation et cetera. Non, ñoom dañuy dem ci chauffeur bi, laaj ko ay assurance ak papier yooyu. Ci la bokk, mais c'est pas le plus important. Waa ji bu leen joxee kayit yi, après ñu jël kayit yi, ñu dem. Après chauffeur bi bon wàcc dem fekk leen, def lu muy def, 10 minutes après le chauffeur revient, prend sa voiture et s'en va. Loolu la ñu constaté ci dans les contrôles sur les routes au Sénégal. Mooy réalité bi. Du ñu xool oto bi est-ce que frein yi baax na, du ñu xool est-ce que pneu yi baax na, du ñu xool est-ce que signalisation bi am na ay feux yi, est-ce que baax na ou du ñu xool si loolu yëpp. Te yooyu c'est important booy contrôler oto. S'il le faut sax, chaque patrouille de gendarmerie ñu ànd, mu ànd ak benn mécanicien. Vraiment, il le faut. Bu fekkee policier, gendarmerie amuñu compétence technique yi, mécanicien bi ñu wax ko mu arrêté oto bi, xool ni oto bi baax na bala ko boo koy bàyyi mu dem. Parce que nga nekk un gendarme ou un policier, nga gis benn car wala oto ñëw rombale, oto bi baaxul, nga bàyyi ko mu dem, accident bu amee, ah, je pense que psychologiquement yow tu n'es pas tranquille dans ta tête, parce que da ngay wax oto bi su ma ko contrôlé woon teg ko ci yoon, du ma ko bàyyi mu dem. Donc.
Waaw, allo, waaw, mu yemook sax muy daal di nag jeexal. Pape Lay, kon fii lañ koy yemale, waxtu wi dab nañu. Ñu nekkoon ci ligne bi jigalu ba yeneen i jotaay ci wàllu nag wax sa xalaat. Jaajëfal ñu woote. 22h, Adja Habsa Elimane Wane dikk ci xibaar yi ci yaatal kàllaamay tubaab, dëgtal leen Sud Éducation laata nag édition 22h. Jaajëfal bu baax Pape Lay ji mi ñu àndaloon ci sottandikukaay bi. Muccug biti ak jàmm biir, gudd fan ak wér wér la am ak mën ak fekk ak tal, yàlla nañ ko yàlla defal. Jërë ngeen.